Suñ jotaay numéro 30, leçon numéro 30, darsu numéro 30 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Al Jawharu Nafis fi aqdi Nasril Axdari Rais. Téere bi nag Sëriñ Tuubaa da cee wayaat Muxtasaru Abdurrahman al Axdari, muy téere bu am solo ci mu kàllaf, mu xam ko, peeg ko, xam sew-sew yi ngir ak jaamu Yàlla mën a wér. Ndax nit kat di sonn ci jaamu Yàlla mu am lu koy yàq te xamoo ko, loolu coono bu réer la. Tàmbalik téere bi nag sëriñ bi def na ci bunt bu xaw a yaatu ci lan moo war mu kàllaf, li njëkk a war mu kàllaf ak li araam ci moom. Ginnaaw ba mu ñëw ci wàllu laab, wàllu nu ni deñele sobe, wàllu njàpp, sangu farata, tiim, wàllu gis reegal, wàllu gis meret, ku feebar nan lay jullee ak yeneen yu bari, mu leeral ko ba mu leer naññ. Mujjug téere bi nag mooy beneen bunt bu yaatu lool boo xam ne sëriñ bi da ciy wax ku juum ci julli noo koy defere. Te mu kàllaf mu ne da nga juum, ndax juum juumbut kenn, bu la dikkalee nag noo koy defere. Kon muy téere bu am solo boo xam mu kàllaf mu ne war naa yittewoo xam ko. Kon tey nekk suñ fanweereelu xaaj, fanweereelu jataay, ñu war a ñëw ci wàllu tiim, muy lu jafe te bari sew-sew. Kon sëriñ bi ne faslun lii ak tàqale la fii tayammumi ci tiim. Baatu tayammum rek buñ ko waxee ak jublu lañ ci lay firi ci arab, waaye buñ ko waxee ci yoonu lislaam dañ naan ak laab la goo xam ne nii suuf lañ koy defee. La ko tax a jóg mooy xar kanam ak ñaari loxo nga boole ko yéene. Moom tiim nag yaa ngi koy def boo amul am ndox wala am ngam ndox waaye mënoo koo jëfandikoo. Lu tax ñu ne laabug suuf la? Ndax suuf lañuy tiime ak lépp loo xam ne nii ci suuf la jóge. Lan moo tax ñu yoonal tiim? Len dong la, julli gi bañ laa raw. Alxuraan wane na ne tiim dañ koo yoonal, ndax alxuraan moo ne fa in lam tajidu maan fa tayammamu sa'idan tayyiba. Bu ngeen amul am ndox, xool leen pàkk bu laab ngeen tiim ca. Ma nga ca suuratu Nisaa yi. Bu dee sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la wanee ne tiim dañ koo yoonal? Am na hadis bu Muslim andi mu ne fuddilna ala nnaasi bi salaasin ju'ilat sufuufuna ka sufuufil malaa'ika wa ju'ilat lana al ardu kulluha masjida wa ju'ilat turbatuha tahuran ida lam najidil ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñun de dañ ñoo def ñu gën nit ñi, am na loo xam ne ñoo ko ëppalee nit ñi, gëne ko nit ñi, muy ñett. Bu njëkk mooy suñu sàppe bu ñuy julli ni ñu sàppee noonu la malaayka yi sàppee bu ñuy jaamu Yàlla. Baneen bi mooy suuf sépp jàkkale ci ñun. Te xeet yu njëkk yi dañ naan leen barab sàngam rek ngeen mën a jullee, bu ngeen leen julli dabee faaw ngeen dem ba barab sàngam ngeen jullee fa. Waaye bu dee xeetu yoon bi nag fépp jàkka la. Ak lan ñetteel bi mooy def nañ suuf si mu laab, bu ñu amul ndox rek luy suuf mën nañ caa laabe muy tiim. Kon foofu lañ xamee ne kon tiim yoonal nañ ko. Am na yeneen addis yu baree baree bari, boroom xam-xam yépp tamit dëppoo nañ ci ne tiim lu war la boo amul am ndox wala am ngam ndox waaye mënoo koo jëfandikoo. Kon sëriñ bi ne musaafirun saara bi gayri maasiya lahu tayammumun zamana tamshiya. Kon ñi muy bëgg a wax nii mooy ñi nga xam ne mën nañoo tiimal lépp lépp, moo xam farata la wala naafila. Ñooñu la sëriñ bi bëgg a wax. Loo tax mu ne musaafirun aji tukki, saara dox na bi gayri maasiya ci lu dul ak mooy. Moom tukki bi muy tukki daal du tukki mooy, ñu mel ne kuy àddu kalpe moo tax muy tukki, wala jigéen juy daw boroom këram ak wala kuy mooy ñaari waajuram ak yooyu. Kon bu dee tukki boo xam du tukki mooy, laxoo ñeel na ko te yemm mun tiim zamana tamshiya, jamonoy dox ga. Koo xam daal day tukki tukki boo xam ne du tukki mooy, mën naa tiim bu amutum ndox. Ah, kon day mel ne kuy tukki tukki mooy sañoo tiim.
Sëriñ bi nag lii daa wayaat Laxdari rek, moo tax du ci soppi dara. Waaye li gën a wér ci mazhab Malik nag mooy doonte tukki mooy la tamit, bu ko tiim dikkalee mën naa tiim. Loolu nag boroom xam-xam yi usul yi indi nañ ci benn takk-takk boo xam boo ko xasee jàpp mën naa laa dimbale ci at yu bari. Dañ naan kullu ruxsatin taxtassu bi safar fala tufaalu min aasin bi safar, kullu ruxsatin laa taxtassu bi safar fa tufaalu wa in min aasin bi safar. Gépp jàppandal, lépp loo xam dañ la ko may, nga xam ne ku tukki dong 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 lañ ko may kese kese, loolu bu dee da ngay tukki tukki mooy kenn du la ko may. Lépp loo xam ne ak jàppandal la ñu may la ko, nga xam ne du ko tukki rek lañ ko may, doonte da ngay tukki tukki mooy may nañ la ko. Takk-takk boobu rek boo ko jàppee kon mu baax. Kon li gën a wér daal mooy doonte da ngay tukki tukki mooy amoom ndox wala am nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo, bu la neexee nga tiim. Wa misluhu, te am kemam, wa misluhu al maridu wal marida li kulli naafilatin aw farida. Wa misluhu, te am kemam, al maridu aji feebar ju góor, wal marida ak aji feebar jigéen, li kulli naafilatin ñeel bépp naafila, aw farida wala farata. Wala ki nga xam ne dafa feebar, moo xam góor la wala jigéen, xamal na boppam ne, wala médecin bu jàmbaare bu xam nee na ko ndox mii de boo ko jëfandikoo sa feebar bii dana yéex a wér, wala ndox mii de boo ko jëfandikoo baneen feebar dana la dal, wala ndox mii de boo ko jëfandikoo sa feebar bii dana gën a metti. Kon ku feebar kooku nag am na ngànt, boobaa farataam mooy tiim. Ñaar ñi mu mujj a wax, muy kuy tukki ak ku feebar, kem ni ma la ko leerale, sañ nañoo tiimal farata, sañ nañoo tiimal naafila. Bu julli tisbaar jotee sañ nañ koo tiimal, bu takusaan jotee sañ nañ koo tiimal, buñ bëggee naafila naafila yor yor sañ nañ koo tiimal, buñ bëggee dawal avant tisbaar wala après tisbaar naafila googu ñu def sañ nañ ko. Kon ñaar ñii rek ko sañ, kuy tukki amul ndox wala am na ndox waaye mënu ko jëfandikoo, ak ku feebar koo xam ne nii médecin wala ci expérience boppam xam na ne ndox mi bu ko jëfandikoo feebar bi dana yéex a wér wala beneen feebar dana ñëw wala dana gën a metti, kooku farata ak naafila bu ne mën nañ koo tiimal. Léegi nag sëriñ mi ñëw ci kaneen, mu ne wal xaadiru saxiixu lil fardi ida xaafa xuruja waqtiha lil uzri za. Wal xaadiru, te aji teew ja, as saxiixu ka di aji wér, lil fardi ñeel farata sañ na koo tiimal, isa xaafa njeem ragal na xuruja waqtiha génn waxtoom, lil xusri ñeel ngànt zaali. Mooy ki nga xam ne mi ngi ci dëkk bi tukkiwul te dara dalu ko. Kon ñaar yi ñu waxoon mu amu ci benn, moom tukkiwul te feebarut. Kooku bu amul am ndox, kooku sañ naa tiim. Bu amul am ndox sañ naa tiim, waaye bu ragalee waxtu wi génn sañ naa tiim. Loolu nag danañ ko leeral. Kon ki nga xam ne mi ngi ci dëkk bi feebarul, am na ndox waaye day ragal bu ko jëfandikoo waxtu wi génn, kooku sañ naa tiim. Waaye nag am na yoo xam ne nii sañu ko. Wala li naflin, sañ ta tiimal naafila. Lu mel ne yaa ngi ci dëkk bi, dara dalu la, amoom ndox, farata rek nga sañ a tiimal. Waaye boo bëggoon a julli yoor yoor moom doo ko tiimal. Kon yow farata rek ngay tiimal. Bu julli tisbaar jotoon dawal nga war a dawal mooy ñeent raaka yooyu ñu julli avant wala après, yooyu tamit doo ko tiimal. Kon bu dee dara dëllu te yaa ngi ci dëkk bi amoom ndox, sañoo tiimal lu dul farata.
Waaye naafile moom sañoo koo tiimal. Ak lan? Mu ne awli jumahatin, wala ñeel ajjuma. Mu ne ajjuma tamit sañoo koo tiimal. Waaye nag loolu am na ñaari sew-sew yu mat a bàyyi xel. Mooy ki nga xam ne mi ngi ci dëkk bi, dara dalu ko, amut am ndox, kooku mën naa tiimal ajjuma. Non, moom mi ngi ci dëkk bi, dara dalu ko, waaye amutum ndox, mën naa tiimal ajjuma. Kan moo sëñta tiimal ajjuma? Mooy ki nga xam ne am na ndox, moom mi ngi ci dëkk bi, dara dalu ko, am na ndox, waaye daa ragal ne bu jëfandikoo ndox mi ngir jàpp wala ngir sangu farata, ajjuma ji dana ko raw. Kooku dañ naan ko loolu du lay, ndax ajjuma am na lu ko mën a remplacer muy tisbaar. Kon jàppal, boo waree sangu farata nga sangu farata, boo paree bu la rawee nga julli tisbaar. Kon kooku ab sew-sew la boo xam ne mat naa bàyyi xel. Lu mel ne koo xam ne nii daa génnoon, bi mu dugg ci dëkk bi fekk daanaka moom ña ngay bëgg a julli ajjuma, mu xam ne bu fi demee di jàpp ajjuma ji dana ko raw, dañ naan ko demal jàpp ji, bu la rawee nga julli tisbaar kat. Léegi nag bu dee mi ngi ci dëkk bi, dara dalu ko, am na ndox, mën na koo jëfandikoo comme lii ñu la wax léegi, waaye xam ne bu ko fi dee jëfandikoo waxtu yu mën naa génn wala du ci mën a dab ab ràkka sax, boobaa farataam mooy tiim. Du ne man dama daa jàpp wala dama daa sangu, liñ la digal def ko te bul dëgër bopp. Kon yii yu mat a bàyyi xel la ci mukallaf, ndax mën ngaa sonn ci dara def ko te dëppoowut ak li diine wax, te boobaa ab coono dong la. Moo tax yii xam ko baax na ci mukallaf lool. Sëñta tiimal tamit wala janaazatin, te du ceegéen ab néew boo xam ne lam tatan yen ràññikuwul. Yow am na ñu yorum njàpp ñoo xam ne ni ñu ngi fi, yow koy nañ ko jullee. Waaye bu dee yow rek yaa ko fi mën a jullee te faaw da ngay tiim, te boo ko jullee wut néew ba mën naa soppiku, tiimal te jullee ko. Waaye nag bul buuxante nag, ginnaaw moom tiim doo nga mën a def te am na ñeneen ñu yorum njàpp, bàyyil ñu yorum njàpp ñu jullee ko. Bu dee yow rek nag yaa ko fi mën a jullee te tiim nga def, boobaa mën ngaa tiim. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Kon daal ñii mooy ñi nga xam ne sañ nañoo tiimal naafila ak farata. Ki sañta tiimal farata naafila moom lañ doon wax léegi ak détail yañ ca wax yépp.